Mbokk yi, jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre gi wuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar, kàddu gi bàyyi ko Sacré-Cœur, ñu lëkkaloo ci ak suñuy diiwaan. 9 waxtu jot na ca Medina Cheikh. Bisimila ci xibaar.
Adama Ndione.
Li ci gën a fës bokk na ci comité suivi bi ñu daal di tekki ngir mu daal di saytu opération yi jëm ci wàllu ñàkku bi xeex feebaru mbas mi. Tey jii ñu daal di koy nag samp, bëgg nañu nag ñëpp ñu daal leen dugal ci xeex googule. Dinañ ci daal di nag jukki yow le opération, bëgg nañu itam ab lëkkale daal di ci am rëq-rëq bañ ci itam fës. Docteur El Hadji Mamadou Ndiaye àdduna ci, dinañ ko daal di nag teewlu. Dinañu wax jëme ca Kaolack, foofu itam ñu ngi daal di gàttandu li nga xam ne mooy vaccin yooyu lee lu war a toll ci 6956 ci ay doses jot nañ ko, waaye nag néew na ndax 40,000 nit ñi nga xam ne nag ay agent santé, ay personnes âgées yëpp ñi nga xam ne ñoom lañ ca teg gët daanaka du ko matale. Adja Awa Thiaw amal na ci nag ab gëstu. Dinañu wax jëme ci ndaw ya fare foofu ca Kédougou, ñaari gangu xale yoo xam ne sax ay mineur la ñu jàppante ba ab apprenti daal di ci nag faatu. 21 ci ay ndaw ñu daal leen interpellé tey ji, ñu defeere leen nag ci altine ji ca parquet ba. Kii di Baw Boubacar Tamba gëstu na résultat autopsie yi, dina ci daal di dellu si waat. Tax na sax autorité locale ya ñu ngay jël ay matuwaay ngir mbir moomee ñu daal di koy nag saafara. Dinañu waxaat jëmaat ci mbirum Ousmane Sonko ak commission ad hoc bi nga xam ne daje nañu tey jile ngir daal di nag muuri malaanu kiirlaayam ci nag ñàkk teewaayu kii nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Commission bi nag ne ñu mbir mi dañ koy daal di nag yóbbu plénière, dinañ ci daal di nag àddu ak nag boycott ba ca am ak yëpp bokkoon na ponk wax sa xalaat wàllu mbas mi itam ak vaccination bi war a tàmbali ni kii ëllëg. Xalaatu askan wi ci kanam ñu daal di koy nag taataan, contradictoire lañ ciy toftal laata ñu ubbi antenne bi. Papa Abdoulaye Dieye moo fare ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nes kiis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi mbokk yi, ñu daal di koy nag doore comité bi topp ak saytu opération yu aju ci wàllu ñàkk bi ngir xeex wàllu Covid 19 bi di feebaru mbas mi. Tey jii nag officiellement lañ ko daal di nag samp. Comité boobu nag bëgg yaatal mbir mi luy jëm ci yorin wi. Nee ñu daal bëgg nañu secteur yu bari, média yi, bàjjenu gox yi, ñi nga xam ne ñooy njiital bokk moomeel yi, médecins yi, pharmaciens yëpp ñu daal leen ci nag dugal ci kuréel googu nga xam ne dafay daal di nag lëkkale opération yi ñuy def ci terrain bi. Dañ ciy teeru leeralu directeur bu prévention, docteur El Hadji Mamadou Ndiaye ca ministère santé ak action sociale. Ay kàddoom ak Marie Rosalie Ndiaye.
Xel mun na dal. Comité bi li ko tax a jóg mooy mbirum vaccination, mooy ñàkk yi ñuy wax ci Covid 19 bi. Ñu def kuréel bi nga xam ne ñëpp a ngi ci pour ñu saytu, weccoo ay xalaat, seet nu mu gën a jubee encore lépp li nga xam ne ñu ngi koy def di ko jox askan wi, lépp li ñu war a jubbanti su amee ñu weccoo xalaat pour affaire yi, mbir yi gën a dox, pour aussi population bi wala askan bi gën a jot ci vaccin yi wala ñàkk yi ci anam yu gën a rafet, anam yu gën a baax, anam yi nga xam ne ñoo ñu amal njëriñ. Donc ñu nekk loxo wala tànk wala bët ñi nga xam ne mënuñu ñëw fii wala leneen. Donc lépp yi ñooñu war a wax ñu wax ko, wala lépp ñoo xam ne ñu bëgg a ñu jëfee ko noonu ñu wax ñu ko, comité bi jotali ko agent de santé ñi nga xam ne ñoo nekk sur le terrain. Loolu mooy rôle am, te loolu aussi ñu ngi koy rafetlu. Soobee Yàlla door vaccination bi suba lay commencé, fii lay tàmbalee ci ministère de la santé, ci yenn agent de santé yi ñi nga xam ne nee nañ leen nit ñi nañ def ndànk ci planification bi rek, ñëpp dinañ ci jot. Mais dañoo xam ne lu nekk, ni ko olof yi di waxee, lu nekk benn lay wàññi, bu nekk benn lay commencé. Ñu commencé ci agent yooyu, ñooñu suñ ñàkkoo ba pare la ñu mun a ñàkk ñeneen ñi. Donc ñoom ñu dañu ñàkk féetee boor ba pare doog a tàmbale yeneen population yi.
Ba tey ñu daal di desandi ci kuréel googu, comité bi nga xam ne lu toll ci ay 30 ci ay membre daanaka ñoom lañ fa samp ngir ñu daal di xool naka la ñuy sàmmonte ak yoon yi ñu daal di nag jël ngir vaccination bi mën nag matale ci mim réew yëpp, daal di sàmmonte itam ak activités yi fu ci nekk ak fañ fay daal di nag dem ne ko ministre de la santé santaane ak orientation yi nga xam ne njiitu réew mi daal na koy rek joxe di joxe. Nee ñu opération yooyu dinañ ko daal di amal mu daal di nag leer nañ bañ a.
Am lu lëndëm ci arrêté bi ñu daal di créé numéro 02 549 bu 19 février 2021. Comité bi daanaka dañ ko daal di nag samp ngir waajal nag lépp lu aju ci lancement opération vaccination googu. Njiitu réew mi, ñu fàttali nag, dalal na ci aéroport Blaise Diagne bu Diass lu war a toll ci 200 ci ay junni vaccin di dose yi nga xam ne nag moom la ñu fas yéene rek pikiir askan wi, bàyyee ko ci usine pharmacie chinoise boobu ñuy wax Sinopharm. Ñu daal di desandi ak vaccin yooyu, ndax 6956 dose moom la ñu daal di jagleel région bu Kaolack, ba ñoom sax dalal nañu ko. Waaye nag cible ba, maanaam ñi ci war a jot yëpp, war nañ toll ci 40,000 ci ay nit, ay agent santé, ay nit ñi nga xam ne nag daanaka ay mag lañu, muy quota bi nga xam ne daanaka du matale li région ba soxla yëpp, waaye ndorteel ba dinañ ko daal di amal ngir daal di xeex mbas mi. Kaolack, Adja Awa Thiaw.
Kaolack jot na daanaka kotaam bu njëkk ci ñàkk yi nga xam ne si moom lañ jagleel mbas mi nekk coronavirus. Autorité administrative yi ak sanitaire réceptionné nañ ko ci altine bi, mu toll ci 6956 ci dose ci fi nga xam ne moom moo nekk région médicale. Mu nekk quota boo xamee ne si nag ñiñ ko njëkk a jagleel moo di ñiy liggéey ci barabu fajukaay yi, waaye itam ñi nga xamee ne si nekk nañ ay mag yu ànd ak jàngoro yoo xamee ne si kat mën naa tax mbas mi sonal leen, ndaxte noonu la ko autorité yi déglee. Alioune Badara Mbengue, gouverneur bu diwaan bu Kaolack.
Ñu ko war a jox nag mooy ñi nga xam ne ñoo nekk en contact permanent ak ñi feebar, mooy ñi nga xam ne ñoo leen di faj, muy personnel santé bi. Ñooñu nag lu mel nii bu amee, ñoom lañ war a njëkk a ñàkk, parce que ñooñu boo leen ñàkkul, buñ feebaree, ku feebar boo ñëwee da nga bëgg ku la faj, doo ko. Donc ñooñu ñu ngi toll ci 3240. Ñooñu bu weesoo aussi am na ñeneen ñu nga xam ne nii président de la République bàyyi na leen xel, mooy ñi nga xam ne nii ay mag lañ, toll ci 60 at, ànd ak yenn jàngoro yi, wala sax 60 at ak lu ko wëpp, même boo amul jàngoro. Ñooñu ñu ngi toll ci fii ci suñu région ci 36,863. Donc lii première étape la rek. Léegi nag ci fan yii, peut-être suba, danañ ñun mettre en place suñu stratégie, nan la ñuy def ba ñàkk yooyu, ñi nga xam ne ñoom lañ ciblé, ñu war leen ko ñàkk, parce que xam ngeen ne ñàkk yi mooñ ci mën a génn. Mais malheureusement am na ñu nga xam ne nii ba léegi, ndeysaan, bu ñi ñu jaaree fee, ñu jaar fee di yàq rek, di wax wax ju ñaaw ju ne ñu ngi koy wax. Ñàkk bi àddina sosoo ba léegi, ñun ñii dañoo ñàkkoo ñàkkoo ñàkko te ñu ngi nii, ku fi masul ñàkk amul, parce que bu ñàkk bu amul musibaam. Donc ku ne ñàkk yi baaxul, man dama ne xamoo lay wax. Ñun nag, ñun aussi dinañ créer suñ stratégie bopp ba nga xam ne ñi ñoom fu ñu jaar bëgg a yàq, buñ leen fa jiitu aussi, buñ ñu demee ba pare, buñ ñëwee ñoom lañ wax dinañ ko yàq, parce que ñàkk nag dañ ko war a def pour mën cee génn.
Dina am comité boo xamee ne si kat danañ ko taxawal ngir mu daal di def tànneef bu njëkk bi nga xamee ne si moom lañ jagleel bénéficiaires yi nga xam ne ci diirub 2 semaine sax war nañoo jot seen ñaareelu dose. Li ko waral moo di diwaan bi am na 3240 ci ay agent de santé ak lu ëpp 36,000 mag yoo xamee ne si bokk nañ ci cible bi. Loolu day di wane ni rek quota bi nga xamee ne si jot nañ ko du mën a matale bëgg-bëgg yi. Awa Thiaw doon jokkoo ak yéen fii ci diwaanu Saloum pour Sud FM.
Sud FM.
Dellu fële ca Kédougou, foofu nag jàppante yi ci daal di nag am ci àjjuma ji ba ab apprenti tailleur bañ ca daal di nag faat. Ne ñu ñaari gang yoo xam ne ay xale lañu, mineur, ñoom ñoo doon jàppante ba mbir moomu daal di fay am. Coow lu rëy la fa daal di nag jur. Résultat autopsie ba ñu doon def nag, siiwal nañ ko ba tax 21 ci ay ndaw daanaka yoon teg na leen loxo. Jamono ji ñu nga ca parquet Kédougou. Boubacar Tamba.
Mbirum apprenti tôlier bi ñu jam guddi arjuma te mu ñàkk ci bakkanam tàmbali naa leer, ndax autopsie médecin légiste bi dafa wone benn plaie thoracique gauche due à une atteinte cardiopulmonaire sévère. 21 ndaw, ñoom ñëpp di ay mineur, ndax seeni at mu ngi toll ci diggante 11 jàpp 17 at. Defere nañ leen altine ji ci kanamu procureur. Ñoom ñëpp ci ñaari ganwu quartier yi di Dinguessou ak Gada Dinguessou yi wujjante lañu bokk. Directeur rajo communautaire bi di Kédougou FM dënku ñu ne li ni mel bettu ko. Famakan Dembélé.
Ñun ñu ngi déroulé ay émissions ci affaire gang ci biir commune Kédougou, parce que dañ ko constaté mooy ci quartier Kongori, quartier Gala Dinguessou, quartier Dinguessou, quartier Pasteur Butler ak quartier Gomba.
Maanaam ay quartier périphérique.
Waaye ay quartier périphérique fi nga xam ne amul éclairage public, amul sax yoon. Dañuy constituer en gang di xaarante ci ay koñ, Di xeex te ci seen biir xeex, ñii dañuy yore ay paaka, ñii yore ay jaas yi, ñii yore en tout cas ay jumtuwaay yi nga xam ne daal mun na gaañ nit, mun na sax rey nit. Donc ñun def nañ ci ay émissions, loolu yëpp pour mën a sensibiliser parents yi, pour mën a sensibiliser autorités yi, xamal leen ne am na li nga xam ne fii buñ ci jógul dina indi musiba. Mais depuis 6 weer ñu ngi koy déroulé, gars yi kenn jógu ci, muy autorité, muy force de défense et de sécurité, kenn jógu ci. Ba lii am keroog, place adolescent mooy nga dem jàngi, nga dem uti métier, nga dem en tout cas fortaatu ci daan sa doole pour mun a jàppale say waajur. Donc loolu moo nekkoon suñu objectif. Léegi mu ngi nii, am na benn xale bu nga xam ne rey nañ ko.
Paakawu kii ñu njoxt ni moo faat apprenti tôlier jooje te mu làqoon ko, daanaka alkaati yi gis nañ ko te mu ngi amee ay traces deret. Boubacar Tamba doon cee jokkoo fii ci Kédougou, Rajo Sud FM.
Boubacar, looloo waral sax mbir yooyu daal di fay nag am, mbirum délinquant yu xale yi nga xam ne jur na fa fitna ak coow foofa ca commune ba. Maire ba nee na dinañ fexe ba daal di rek ab conseil quartier boo xam ne mission mooy nekk rek daal di nag di saytu lu aju ci wàllu sécurité ca gox ga, quartier. Mamadou Cissé, maire bu Kédougou, ñu déglu ko ak Boubacar Tamba.
Aussi d'abord ngeen jégal moom ma présenter sama condoléance ci famille bi ak ci population Kédougou yëpp ak population Sénégal. Lii métti na trop vraiment. Ñun commencé woon nañ jël disposition yoo xamante ne pour xeex lii la délinquance xale yi ci biir quartier yi. Loolu tax def na une semaine jëloon naa dogal ne secrétaire municipal ak conseillers yi ak délégué de quartier yi ñu monter ay conseil de quartier. Conseil de quartier yooyu, seen première mission moo doon d'abord xeex délinquance juvénile boo xamante ne mu ngi commencé ëpp loxo ci commune Kédougou. Dinaa ñaan askan bi ñu jàppale ñu vraiment pour que lu ñu nekk di def mun a antu, parce que loolu pour aar askan bi la, aar population bi la. Beneen taxawaay boo xamante ne conseil de quartier nañ si taxaw mooy problème éducation, problème voirie yi, problème santé, yooyu yëpp donc dina bokk ci seen mission. Man def naa réunion ak commissaire central yàggul ak délégué de quartier yi. Donc ci mesures yi ma jëloon tamit bokkoon na si, parce que constaté woon naa bu yàgg, parce que des fois damay doxantu guddi, gis naa attroupement xale yi nu ñu nekk di def. Donc alerté naa vraiment que conseil yi mun a veiller aussi ci sécurité bi ci biir quartier yi, parce que insécurité bi muy commencé bëri, muy commencé ëpp loxo. Loolu responsabilité nit ñi ñu ngi si, parce que mënuñu jël ci ginnaaw citoyen bu nekk teg fa policier, non.
Ñu daal di desandi sax ak lu aju ci wàllu nag ak yoon ak daal di faram-fàccee lan mooy rek infraction bu ñuy wax flagrante, maanaam mbir moo xam ne nag dafa ne rek jonn, kenn mënu ko daal di weddi. Procédure yi nga xam ne moom moo mën a tax ñu mën a wax lan mooy flagrant délit, ndax am na ab rapport diggante infraction googule ak yoon yañ cay daal di nag jaar, ndax am na itam la leen daal di nag lëkkale ci wàllu nag yoon, lan moo leen wuutale itam ci anam bañ cay saisir procureur. La ko sabab nag mooy laaj bi jëm ci mbirum Ousmane Sonko, ñu ci bari di ci tudd wàll woowule. Élément de réponse bi kii di maître El Hadj Amath Thiam, nekk consultant ci wàllu droit, spécialiste ci wàllu contentieux ak affaire. Ñu déglu leeralam ci wàllu nag flagrant délit ci jokkoom ak Birama Ndiaye.
Bon, boo demee ci code de procédure pénale bi, ci xëtam bi ñuy wax article 45, moo fay définir li ñuy wax les délits flagrants, mooy jalgati yoon yi nga xam ne moom la ñu ooy crime wala délit yi nga xam ne crime flagrant ou délit flagrant, mooy yi nga xam ne ni bi loi bi dafa posé ñeenti conditions yoo xam ne bu dajee rek mun nañu wax ne le crime est flagrant wala le délit est flagrant. Mën na nekk boo xam ne ñu ngi koy def ni à l'instant T, l'instant moment bi ñuy wax ni ñu ngi koy def, wala bañ ko defee léegi yàggul, mën na 2 fan, 3 fan, jëm ba semaine sax dana koy mat, mën na ëpp lu ko ëpp, wala ilaa li ñuy wax loxo ci poos, nañ koy wax noonu olof mooy, wala ilaa danañuy wax ne aussi bu nekkee clameur publique da la topp, maanaam mbaboor mi nga def benn affaire boo xam ne mbaboor maa la topp te mbaboor mi dalagul. Loolu ñu ooyee parfois dañ ko ooyee ba tey ci droit, bu nekkee nit ñi ñi ngi topp mbir mi di ko coow di ko coow, loolu dañ koy fooy flagrant délit. Bon, flagrant délit nag, nit mën a def lu ñu ooyee infraction wax ne flagrant délit la, mais yoon bi ñu war a jaar pour atte ko mën na bañ a nekk flagrant délit, li ñuy wax procédure de flagrant délit. Ñëpp xam nañ ni rey nit Wala def loo xamante ni mbiru crime lañ niru, comme li ñuy wax vente internationale de chanvre indien, wala nga sàcc juru jàmbur, wala nga def viol, infraction yoo xam ne yoon daf ko jëlee délit yóbbu ko crime. Yooyu soo ko defee, il faut dem instruction, doo dem flagrant délit. Flagrant délit mooy infraction ñi ngi ko def ci tàng-tàng bi, àtte la ci tàng-tàng bi, loolu la ñu ooyee flagrant délit. L'infraction est flagrante, ci procureur gis ne éléments yi la war a toppee yëpp daje na, infraction bi leer na, éléments yi la toppee daje na, preuve yëpp daje na, day dem saisir directement tribunal, ñu àtte la audience bi gën a jege. Waaye léeg nit jëf jéye joo xamante ni bi dafay laaj ànd enquête bu ñu xóotal ko, day nekk jéye wax ne flagrant lu ne weng wengaaral, mais enquête bi day laaj xóotal. Mosuñoo gis ko rey nit tey tey, gannaaw suba ñu àtte la wala semaine prochaine ñu àtte, loolu kii mosu koo gis. Mais ni mën a rey ni léegi-léegi, ñi ñëw xam ne kii da moo ko rey, ñu jàpp waa ji, jël arme du crime bi yëpp denc, mais du tax ñu àtte waa ji weer wi di ñëw, du tax ñu àtte weer wi topp. Dafay def enquête instruction pour quand le crime est flagrant. Li mu def daf na weng wengaaral. Donc def la na weng wengaaral taxul toujours ñu àtte la ci àtte bu gaaw. Lépp mi nga dépendre ci élément de preuve yi ak circonstances yi nga defee jéyee ji, ci loolu lay dépendre. Moo tax flagrant délit ak audience procédure délit flagrant wala crime flagrant moo ko tëg procédure de flagrant délit. Parfois danay wute. Voilà, lépp ci procédure bi lay dépendre rek ak ci circonstance de la commission de l'infraction.
Ñoo daal di desandi ak mbir ma commission ad hoc bi nga xam ne daje nañu tey jile ngir daal di nag muri malaanu kiirlaay bu kii di Ousmane Sonko ci ñàkk teewaayam. Commission bi nag daal di yóbbu mbir mi nag ca plénière. Bu ko defee nag ñu daal di ci amal ab ndaje. Député opposition bi nag ne ñu dinañu wëyal seeni nag xeex ba kenn du muri malaanu kiirlaayu député googule nekk leader bu Pastef. Tey jii ci suba lañ ci amal ab ndaje ci teewaayu Ismaïla Marcel Coly.
Commission ad hoc bi naroon yéey yàbbi ci dindi malaanu kiirlaay Ousmane Sonko daje na tey ci altine bi ci Dakar. Waaye ginnaaw bu Ousmane Sonko teewulee ci bile ndaje, commission bi jàpp ne nañu jëbal dossier bi commission plénière pour mu yéey yàbbi ci bile mbir. Ki xamle lu ñu mel mooy Cheikh Bara Mbacké Dolly, di président bu groupe parlementaire libéral.
Waaw, ñoo ngi woon ci commission bi, daje nañ. Commission bi tey ñoom dogal bi ñu jël mooy comme Ousmane Sonko ñëwul, nee nañ dañu koy jébbal plénière bi. Ñun nag wan nañ leen ne leen waruñ koo jébbal plénière bi parce que ñun ànduñ ci, ndax ànduñu ci ñu teew bi immunité parlementaire bu Sonko. Te suñu combat mooy continuer xeexal Ousmane Sonko pour xam leen ne lii ñu bëgg a def nii, jël doole jaarale ko ci doole pour mën a teggi immunité parlementaire, ñun loolu ànduñ si tey, ànduñ si ëllëg.
Moom mu yokk ci ne gisul li mën a tax mu mën a démissionner ci bile commission.
Non, man démissionné wu ma, ndax li tax démissionné wu ma mooy dama am ay kilifa. Kilifa yooyu dama waxtaan ak ñoom. Ki ci jiitu di président Abdoulaye Wade. Président Abdoulaye Wade am na expérience état, am na expérience ci lii nga xamante ne mooy réew muy état, am na expérience ci opposition. Mais président Pape Diop bu Bokk Gis-Gis am na expérience député, am na expérience, nekkoon na président Assemblée nationale. Président Mamadou Diop Decroix mi vice président bi aussi am na expérience, ñëpp xam nañ fi mu jaar, nekk na député, nekk na opposant, nekk na ci gouvernement. Mamadou Lamine Diallo moom it naka noonu. Kon coalition bi nga xamante ne moom laa jiite, ñun li nu tànn mooy des ci biir commission bi, continuer suñu xeex ci biir commission, bañ a def politique chaise vide.
Cheikh Mbacké Dolly yokku ci ne dinañu xeex ba askan bi yëpp xam ne ñoom def nañ seen kentulaay kattan pour bañ lu ñu mel mën a jàll.
Ñun nag suñu combat mooy continuer xeex pour que suñuy wax mën a figurer ci li nga xamante ne mooy rapport bi, pour ëllëg génération yi ñëw xam ne lii bi ñu koy def ñun danoo bañoon, taxawaay bii lañ ci taxawoon. Dañoo fas yéene xeex jusqu'au bout.
Ci fàttali, commission ad hoc mise en place par l'Assemblée nationale moo naroon yey yàbbi ci am dinañu teggi malaanu kiirlaay Ousmane Sonko am déet. Waaye lu ci dukkee mooy ginnaaw bu Ousmane Sonko teewule ci bile ndaje, ñoom ñu fas yéene yóbbu mbir mi ci commission plénière.
Ci commission plénière, waaye coow la ci aju ak ya cay rot ci kàddu yu ñaaw ak yeneen tax na association yi di Moytu ak Chemin de la Réussite daal di nag ñaawlu yooyu la nag xeetu dérive, ne ñu nañu fexe daal ba ku ci ne sa àq ak sa yelleef ñu daal la koy jox, bàyyi justice mu def liggéeyam. Bu ñu sukkandikoo ci ki yore seen kàddu ñaari association yooyu di Seynabou Ndour, ñu déglu ko ak Abdoulaye Diop.
Parce que du lépp lu nga xam ne moom la majorité di wax moom mooy loolu. Ku nekk da nga war a maanu parce que dañ ñoo yar ci maanu. Sénégal dañu xam maanu, dañu xam ngor, dañu xam jom, dañu xam sutura. Te loolu léegi dafa gaa commencé dañ suñu société. Ku nekk lu nga xamal sa morom yaa ngi koy jéem a wax, yaa ngi koy jéem a dénigrer. Boo gisee tomb bu ñuul si sa nit, nga jël ko def ko tomb bu mag a mag a mag a mag. Bu dee tomb bu ñuul bu ndaw la, nga def ko tomb bu mag ba pare di ko joxoñ, di ko wane. Te loolu ñun xamuñu ko. Ñun nous sommes une société de ngor, de jom, de sutura. Donc loolu dañ ci war a delloo si waat suñu xel bu baax a baax a baax. Delloo si nañ si delloo si suñu xel. Léegi nag li ñu constaté, li ñu tax gën a suñu xol gën a jóg mooy affaire Sonko Adji Sarr. Ñun xamuñu Sonko, xamuñu Adji Sarr, mais dañu gis ne Ñu ngi jël di mettre en pâture ay wax, ay jëfin yu ñaaw yoo xam ne day tax suñu société bi, suñu jeunes yi, suñu xale yi, suñu mag ñi, kenn xamatul foo nga jëm, kenn xamatul lu rafet la ngay wax wala lu ñaaw la ngay wax. Da ngay wax rek ndax da ngay ma riirandoo. Loolu la ñu war a bàyyi, ma riirandoo. Ñu ngi appelé nit yi ñu gën a dal, ñu ngi appelé nit yi ñu gën a am discernement, gën a am seetlu, gëstu, xool valeur yi nga xam ne amoon nañ ko, ñu jéem koo jëfe te bàyyi di toppandoo, te xam ne actuellement li nga xam ne moo xew, boo xoolee ñëpp a ngi wax, mais nañ bàyyi loi bi mu def li mu liggéeyam, nañ bàyyi loi bi mu def liggéeyam lu mu waree. Ki nga xam ne am na tort, ñu ne kii am na tort, ñun ñëpp ñu maanu ci te bañ a yàq der, parce que ku ci nekk.
Le contradictoire. Le contradictoire di wute gis-gis ci ñaari kàngam ñu bokk benn yoon. Ku nekk ak sa gis-gis, ku ne itamit ak ni nga koy càmbaree. Altine ak àjjuma.
Ñoo fa aju nag ci wàllu catastrophe sanitaire, di musibab mbas mi nga xam ne moo lëmbe àdduna ak Sénégal. Couvre-feu bañ ca def diggante Ndakaaru ak Thiès, ñu daal di koy nag wéyalaat, ndax am na daal ay jeexital yu am solo ci wàllu nag xeex bi. Ñaari gis-gis yu ca daal di nag wuute. Bu njëkk bi, médecin spécialiste ci wàllu santé publique, docteur en sociologie, ak restriction yooyu ñu daal di nag teg, di matuwaay yi ngir rek ñu daal di delloo feebar bi gannaaw, nekk na loo xam ne mën na tax nit ñi di fàttaliku gravité bi am ci feebar bi. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Mohamed Ly, mu nekk spécialiste, maanaam xam-xamam màcc ci wàllu santé publique. Ñu déglu waxtaanam ak Adja Issa Niang.
Docteur Mohamed Ly, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay sant.
Yow docteur en santé publique nga. Jamono yi ñu gis ne dañu décider yokk couvre-feu bi Dakar ak Thiès, foofu mbas bi gën a bëri, ndax mesure boobu dafa am njëriñ ba ñu war ko mën a yokk?
Waaw, xam nga nag suñu problème Sénégal mooy du ñu xayma dëggantaan li ñuy def pour mun a xam est-ce que décision yi ñu doon jël baax na wala baaxul, ndaxte li ñuy annoncé comme résultat, comme ni ñu ko yàgg waxee, benn pàcc la rek ci réalité bi, maanaam wanewul réalité bi dëggantaan, aussi bien ci cas yi que décès yi. Xam ngeen ne am na ñu bëri ñuy gaañu ci mbas mi te kenn du xam ne loolu moo leen rey. Donc ce qui fait comme mënoo xayma, donc mënoo ne tamit que couvre-feu bi amul njëriñ, ndaxte suñ ko deful woon mbaa du gën a metti. Moo tax man ma xalaat que li muy jëriñ au moins mooy mu xaw ñoo discipliné tuuti. Tant mu ngi fii bëccëg gi, nit ñi yaakamti ñibbi seen kër, ndaxte xam nañu couvre-feu bi day commencé, seen xel day nekk ci feebar bi, te loolu dina tax ba ñu gën a respecter mesures barrières yi, xam ne ba léegi situation bi normalagul, alors que suñu xasoon ba lever couvre-feu bi rek, ñëpp dañu foog ne on est revenu à la normale, ñu commencé waat encore gën a bàyyeeku daal.
Ndax gisoon ñi jëm ci wàllu tere surcharge ci transport en commun, daje yi ci biir marché yeeg yeneen bërëb yi, waruñu gën a insister ci loolu gannaaw ba ñu gisee ne respecter gestes barrières yi dafa xaw a des?
Waaw, des na, mais dafa mel ni nguur gi maanaam dafa xaw a sonn tuuti daal ci mbas mi. Dañu foogoon ne affaire yu 2 weer, 3 weer, gis nañ ne ay ati at la. Te xam nga ne am nañu yeneen problème peut-être yu leen gën a jaaxal, mooy maanaam économie bi, ressources yi wàññeeku ak secteur yu bëri yu paralysé. Ba defe naa ñun suñ ci buggee génn daal, ñun population yi, communauté yi ñoo war a organiser wu. Temps yi sax bindoon nañu kayit pour soññ maire yi pour vraiment ñu dugal ci seen loxo. Maire bu nekk ci goxam, du rek joxe ay saabu ak yooyu, du loolu rek, waaye organiser nit ñi pour que par exemple wàññi propagation virus bi ci communes yi, ci dëj yi ñu organiser ko pour wàññi ñi fay dem. Ñu cérémonie familiale moom dañ ko war a arrêter pour le moment. Bon, am na yu bëri daal yu ñu mën a au niveau communautaire ñu organiser ko, sans compter maintenant prise en charge à domicile bi, yooyu yëpp daal. Donc au niveau de chaque collectivité locale, chaque quartier, mën nañ jël mesures yooyu. Def naa ñun ñoo ko war a jël en charge, ndax nguur gi tal na leneen fu mu ne nii.
Ñi ngi door li nga xam ne moom mooy ñàkk bi ci réew mi yëpp. Ban gis-gis, ban analyse nga am ak solo su vaccin bi ñuy wow tàmbalee ci réew mi?
Waaw, xam naa ñàkk bi day genre calmant la rek, genre paracétamol bu ñuy jox ñu fàtte jamono yu metti ñu dund nii, ndax yi bëri na trop.
Ñu yëgal ay dëj. Donc léegi pour gëmloo ñu ne léegi mu jeex, ñu ne ñu ñàkk yi ñëw na, waaye li ñu indi ci ñàkk dafa xaw a ndax tuuti. Loolu genre placebo rek la, mais nee nañu tamit 6 millions yu yeneen dina ñëw. Léegi nag ñu ngi xaar ba xool 6 millions vaccin yooyu kañ lay egsi. Mais vaccin yi rek mënul saafara mu pandémie bi, ndaxte gis ngeen dëkk yu bëri comme ay Grande-Bretagne, ay États-Unis, même France sax ñu ngi ñàkk, waaye teewul kii bi arrêté wul, muy continuer, nit ñi ñaa ngi dee, nit ñaa ngi. Donc à plus forte raison ñun ñi nga xam ne suñu ñàkk sax wóoragul fu ñu koy war a jëlee. Donc dañu war a xam ne ñàkk bi day ñëw rek dollee ko ci liñ daan def, ñu continuer gën a farlu nag ci geste barrières yi pour justement ñu mën a fekk bés bi ñu ñàkku, parce que su dee kii woo protéger woo sa bopp, mun nga sax loru balaa ñàkk yi ñëw, te kon ñàkk yi du lu amal benn njëriñ. Donc nañu xam ne ñàkk bi benn partie la rek, waaye geste barrières yi, mobilisation communautaire yi ma doon wax léegi, yooyu yëpp ci xeex bi la bokk dal, te dafa war a continuer.
Docteur Mohamed Ly, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Ok, merci.
Ah, suñu ñaareelu invité bi, beneen docteur Souleymane Lo, moom nag sociologue la ci li aju nag ci wàllu matuwaay yi ñu daal di jël, rawatina sax wàllu couvre-feu bi. La mu daal di nag jàpp mooy njëriñ la lool daal bariwul, ndax dafay daal di tax nag nit ñi gën rek bàyyeekoo ci wàllu nag xeex bi. Mooy suñu ñaareelu invité, waxtaanam ba tey ak Adja Issa Niang.
Docteur Souleymane Lo, ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi delloo nuyu Issa.
Yow sociologue nga. Jamono yi ñu gis ne nguur gi dafa daal di yokk couvre-feu bi Ndakaaru ak Thiès ngir xeex ak mbas mi. Ndax yokk mesure bi te waxoo ndax am na njëriñ am déet dina jur dara ci xeex bi?
Waaw, mais loolu kay fi mu ne nii sax mooy li jaaxal ñëpp. De un, biñ ko jëlee boobaak léegi, kenn amu ci woon yaakaar mu indi benn coppite ci lutte bi nga xeex bi ñuy xeex mbas mi. Waaye bu ñu tollewaatee fii, nga jëlaat loo xamante ni da nga koy yokkaat, yokk goo xamante ni amut benn jeexital bu ñu gis ci lu waral wàññeeku donc mbas mi. Donc loolu dafa indi reetaan. Par finalement li ñuy gis mooy li askan wi dëgmal analyser ci état bi rek, maanaam état bi dafa ñëg ñëg nag nit ki dina fi toll ba nga xamante ni da ngay bëgg a xuus rek di dem, waaye maanaam bu ma ko dindee nit ñi ne wala xamoon nga ni amul benn njëriñ moo tax nga dindi ko. Donc ñun on a raison, am nañ dëgg ci yow. Donc lu mel noonu tax na ba état bi fi mu ne nii daal di fetterlu, daal di bëgg a wone ni daal man lii kenn du tax ma dindi ko, am na njëriñ amul njëriñ dinaa ko def. Donc mais wax dëgg yàlla ak ñëg rek moo fi nekk, mais amul benn doyo boo xamante benn solo bu mu jur ci xeexu mbas mi, ndax boobaak léegi ñoo ngi gis cas yi di yokk di yokk di gën di yokk di gën di dem.
Ñu gis ne ci yeneen jumtuwaay restriction yi muy transport yu ñu surcharge dajale ci marché ngénte yeeg yooyu ba tey mi ngi wëy te def na presque at ñi ngi mbas bi, ndax du indi lassitude, maanaam ni ci dem ba tàyyi?
Waaw, mais loolu kay fi mu ne nii moo waral nit ñi tamit mënatuñoo wëyoog ndigal yi nga xamante ni jóge na ci état bi, ndaxte li ci jëm ci mesure barrière ku ne xam na ni solution la, waaye nag tamit ay wax la rek la gën a nekk que jay jëf, ndaxte ñi ko war a jëfee, ñi war a njëkk a joxe respect, ñi war a njëkk a respecté dëppoo matuwaay yooyu mooy ñi nga xamante ni ñooy njiitu réew yi, ñooy ñi jiite réew mi, moo xam autorité fu ñu mën a noonu. Te si ñooñ la ñuy faral di gis ni lu ci ëpp doole bu ñu amee seen soxlay bopp dañ koy taxaw ba mu mat sëkk. Donc taxawaay goo xamante ni benn du ñu respecté mesure barrières yi bokk na ci rassemblement. Par conséquent tamit nit ñi bu ñu xool ci ñoom dañ naan ñi du ñu fontoo, ndaxte bu fekkee da ngeen am seen xew da ngeen koy doxalee ni mu doxalee, ñun suñu amee suñuy yëg-yëg suñuy xew aussi ngeen bëgg tax ñu daal di koy ñàkkal solo, loolu du nekk. Te rawatina nag bi nga xamante ni toll na ci mbas mi, ñoo ngi fàttaliku kaddu yi fi njiiti réew mi waxoon ne nit ñi jéem a xool nu nga xamante ni mën nañ ko dundeek mbas mi, nañu dundeek mbas mi ndax mbas mi du fi jeex. Donc nit ñi tamit jàpp nañu effectivement loolu warta leen mën a teye ñu dem ci seen bérébu liggéeyukaay, waru leen a teye ñu dem ci seen i xew-xew, moo xam naqar la, moo xam bànneex la, moo xam également tukki beeg lu ci mel ci transport yi. Donc finalement fi ñu toll nii, luñ ñaan sabar gu tas la, dina jafe lool nit ñi fi mu ne nii ñu teg ay mesures yu ñu respecté. Yàgg nañ koy wax mi boobaak léegi dañuy wax rek, ndaxte jëf ji moo néew, ndax jëf ji tamit jamono ji ñu toll bu fekkee da nga bëgg a jàngale yar askan, jàngal askan, da ngay la nga leen di wax dafay fekk nga jiitu ca. Waaye digle càngaay joodul sangu moom wax dëgg yàlla romb nañu xeetu jàngale moomu, xeetu yare boobu, xeetu digle boobu ci askan wi ñu toll ni si jamono ji ñu toll.
Ñuy door ñàkk bi ngir aar askan wi, ndax loolu dina am njeexital ci xeex bi?
Waaw, parce que tamit bu fekkee ni gis nga ni mbir mi di jokkoo saa yu ne ñu xëy muy mu mel ni tulleeg màlle, cas yi di yokk, dégg di bëri, benn pexe rek moo fi am ci état bi, mooy ñu jéem a xool teg suñu yaakaar yëpp ci ñàkk mi. Nga xamante ni kat fii ñu toll nii dañ ñi nga xamante ni ñoo gën a sensible, ñoo gën a exposé wu ci mbir mi, mooy mag ñi, ñi nga xamante ni si troisième âge dañu bokk, nga xamante ni seeni at toll na foo xamante ni tey ñoo ëpp ci ñiy loru. Donc ñooñu noonu ñu jéem a njëkkalanteeg mbir yi, jéem leen a vacciner, jéem leen a aar ba nga xamante ni donte ni sax courroie de transmission bi ci ëpp ci ndaw yi lay jóge, ñoom dinañu nekk ñoo xamante ni xëy na dinañ ci mucc. Donc fi mu ne nii foofu la vaccin bi neen. Waaye nag suñu gisee ni tamit donte ni ñoo ngi koy def te nit ñi dëppoowuñu te ñoom it tamit joxewuñu exemple bi nga xamante moom la ñu war a joxe ci mbirum moytu mi ak yeete gi, bu boobaa tamit dina xaw a doy waar, ndaxte tamit vaccin dafa nekk loo xamante ni dafa cher, maanaam dafa nekk loo xamante ni li muy coûter ci état bi ci mbirum koom-koom bëri na. Te état bi mën na dem ba nga xamante ni dootul sax am doole ji nga xamante ni war na ko mën a am pour jàmmarloo ci jënd ay vaccin yu mel noonu. Xanaa muy séntu ko ku ko may tax bala la ñoo may nag, bala ñu lay may nag, ki lay may dafay fekk tamit moom mu daal di faj soxlaam ba pare. Donc ñu xam ni tamit bàyyi ci xel ni mën nañoo dem ba mu gën a gàllankoor. Donc c'est vrai, difficile na situation bi ñu toll nii. Vaccin rek moo fi sës comme ñoom ni ñu ko xalaatee, donte ni nag askan bi am nañu ci xamante ni seen xel tey na ci ba léegi, te loolu du loo xamante ni ba léegi réglé guñ nañ ko pour mën a jublu mbirum ñàkk mi.
Docteur Souleymane Lo, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Maa ngi lay fay bu baax, soxna si.
88 628 98 98 daal di nag yeggali li ñu sumboon ci jotaay wax sa xalaat ci xibaaru tàkkusaan fi. Bokk na ci levée immunité parlementaire ak démission yi bi nga xam ne nemmeeku dañ ko yenn ci ay député yu fare nag ci kujje gi ak lañ ko renvoyé sax foofee ca plénière. Covid bi itam, vaccination bi ëllëg lay door. Dégg ngeen ci njàngat yi ca daal di rot, askan wi am ci seen xalaat, ñu koy taataan. Ñu jël auditeur bu jiitu ci ligne bi bitim réew, 33 841 22 33. Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Na ngeen def?
Waaw, ñu ngi fi.
Mamadou Diagne.
Mamadou.
Adama Diagne.
Diagne, waaw, ñu ngi lay nuyu, Mamadou.
Yéen a ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi ci jàmm.
Waaw, ci heure député bi daal, man moom dama cee xaw a réer, moom dama cee réer quoi. Parce que man damay jàpp ñaari Sénégalais ñu am problème. Même député opposant bu ñu faree ci Sonko, yaakaar naa li nekkoon li leen arrangé Sonko moo ñu def affaire mu gaaw, mu leer ko, mu fekk door. Man mais su fekkee dem ne ñoom nangu loolu mel ni man parce que Ousmane Sonko yaakaar naa bëgg nga noonu la mu doon wax bu njëkk. Ñàkk yi nag laa bëggoon wax.
Waaw.
Ñàkk yi damaa dégg ne président war naa ñëw présenté mu ñàkk. Mais loolu man su ma doon conseil dama naan bu ko def. Parce que loolu moom lam ciy jublu contraire la cay amee. Ñàkk ba mu ñëwee transition ba, bu dee carton bu weex la wala bu jaune wala bu kii. Am na ay ñu taxaw. Pour dugal ko ci internet yi. Leen boobu ma ko ak bii bokkul. Def contrefaçon boo xam day niroog loolu. Gën a yàq xel nit yi. Te li ma xam mooy sa noon mënoo koo neexal. Lépp loo def rek, lu baax lu baaxul. Gis nga ne bu fekkee dem nga ba sa sëriñ gëmatoo ko. Ba dem ne respecté mesures barrières, nga ne ko du ma ko def. Président gémmoo ko. Say docteur gémmoo ko. Sa justice gémmoo ko. Tuutee ci def nga gëmadi yàlla. Ñi nga xam dañ ne nañu wut garantie président ñu dara ñëpp. Yàgg nañoo faj hôpital, ñu leen di liggéey, kenn garantie wu leen. Docteur bu ñu leen dootuñ leen nag. Xamu man xamu ci fenn. Dama bu ñu yokkee lan rek gëmadi yàlla am na. Parce que li ñu xamul bu njëkk mooy même bu fekkee gëmoo sa président, mën a gëm sa kilifa diine ba wala ñooy defal li nekk, nañ def sa mesure barrière nga ne ko def. Ah, nañu def li nga lu ñu wax ne def. Parce que naxaate dañu bëgg a indi xanaa tubaab yi dañu bëgg a indi xanaa ci polaar lañ koy defee, ñuy woote ni ñun ñëpp ñu dee, ñun ñëpp africain ñoo am xam-xam. Peuple sénégalais wax rek nangu liggéey nanguñ ko. Li ñu naan phrase yi génn Sénégal, bu génn Sénégal ay sëmbar ngay gis, parce que mënuñu taxawal benn société boo xam ne moom lañ ci
Ah, ñu daal di xaar keneen ci ligne bi, Pape Laye, ñu jël ko 88 628 98 98. Beneen auditeur, allo, waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Ñaar ma njoon.
Waaw.
Waaw, man la son bu saw Pikine.
Waaw, ñu ngi lay.
Waaw, maa ngi jéggalu ci ngoon, damaa daggoon. Waaw, di woote jàmm rek.
Xam ni lépp lu dul jàmm de, jàmm ko gën.
Waaw.
Ndax ñun de amuñu lu dul suñu réew mi. Kon nag bu kenn tollu fenn di ñu ci bëgg a indi musiba bu nu xamut. Te def force reste à la loi. Képp koo xam ne def nga fi loo xam ne loo fi wër def la, yoon dina dal sa kaw. Te bu boobaa ñun doomi baadoolo yii kese la ñuy jiital, ñu ne ca kanam di toj affaire jaambur yi, di yàq yëfi jaambur yi. Te am na kuy wax chaque jour, bu fekkee Total ñu ngi koy moomale tubaab bi, 60% sénégalais yi ko moom. Sal di ko sikk sax sikk da nga xam ni moom la ñu ji, nee na nañu lever immunité parlementaire bu dem wuy ji. Yaa xëy di jaar na coow, waaye ku ci nekk rek bëgg kii bu tax rek bëgg a taal réew mi, lan mere gi nga mere président. Ku ne am nga sañ sañ ànd ak moom, ku ne sañ sañ am ñàkk ànd ak moom ci ñuy def. Xëy nag bu ma tax nga bëgg a taal réew mi, ñu ngi jub élection, bu la doyee nga sànnil ko, bu la doyulut nga xam ne yow neexul la, nga wootal ka ca def. Waaye nga toog fa nga toog ne nan taal réew mi, kenn du taal réew mi. Te képp ku ci jéem a taal réew mi, bu neexee Yàlla yoon dina dal sa kaw. Te ab loo xam ne ko bu baax ma de daana wax naan képp ku fi yéene wu dul lu jàmm sa kaw lay këpp. Ku nekk bitim réew da bëgg a taal réew mi, xëy na say waajur ak say mbokk yëpp danoon ne bitim réew, loo tax nga bëgg a taal réew, waaye ñu fi suñuy waajur ne.
Waaw, ñu jël keneen ci ligne bi, 88 628 98 98, beneen auditeur. Allo, salaamaaleykum.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Oustaz Adama.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Di la jottali nuyoo waa Nax Neex, waa Pikine Est, waa Altu Ndàngal ma, Ndengleer, Nduuf, Mbarjaak, Kabak, Bawol gépp. Oustaz Adama.
Waaw.
Damay ñëw de d'abord ci levée immunité parlementaire bi. Xam nga Ousmane Sonko moo ne woon bu ñu lever immunité parlementaire, 5 minutes après bu ñu ko woowee mu dem wuy ji. Mais nag buñ fàtte ne y a des conditions ci plainte boo xamante ni ba muy atterrir au niveau de l'Assemblée. Nañ wax dëgg te Yàlla tax ñu won Sénégalais yi plainte bi, réquisition wu procureur bi ci contre X, ça vise X. Waa léegi X donc daal, X moom partout fi mu ne ci mathématique ak lépp daal égal Ousmane Sonko. Ça vise X, ñu ne léegi X moom nañ dindi malaanu kiraayu Ousmane Sonko. Est-ce que loolu déggin bi sax jaadu na? C'est jarul ñu nekk expert en droit wala dara pour xam loolu quand même. Gis nga, dama ne yëf yi nañ ko teg ci yoon. Président Macky Sall, ñi koy digal yenn yi nañ xam ne Yàllaa ko fal. Sénégal yi yëpp yéene ko ko nag, kenn iñaanew ko. Yàllaa ko fal te xam nañ ne Yàllaa ko bis bu fiy jógee it Yàllaa ko fiy jëlee, mais du pexey ma Samba, du pexey ma Demba. Kon na bàyyi xel loolu. Ñi fi doon ja digal Ablaye Wade ci ay toj-toj, ñooñu tey ji ñoo dem ànd ak président Macky Sall. Bu fi jógee ñu dem ànd ak keneen. Kon na xoolaat mbir mi te xam ne si 16 millions de Sénégalais Yàlla tànn la, jiital la, Yàlla deseelu la dara. Yow nag yaa xool soo askan la nga leen deseel, waaye bu jël nguur gi def ko yedd leen ci dóor. Beneen bi ci des nag muy ñàkk yi. Ñàkk yi nañ ñàkku ñàkk bu mag bi, bu baax bi. Xam nga mooy ban, Oustaz Adama?
Mooy?
Mooy laabal xol yi, yéenente jàmm, defante lu baax, yéene ku ne yéene sa moroom jàmm. Buñ ko defee, Yàlla xam na ne ay musiba yu bëri doon na wàcc ci àdduna bi te daawut egg ci Sénégal, mais bañ soppi doxalin rek la commencé di dal ci suñu kaw. Merci.
Ok, ñu xaar keneen ci ligne bi, Pape Lay, ñu daal di koy teewlu wax sa xalaat, 88 628 98 98. Allo.
Allo, naa ne.
Waa, ñu ngi fi.
Mouhamadou Moustapha Pierre Almahdi, Kaolack.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Donc waa Assemblée nationale. Bon, war nañ xam ne sakku bi ñuy sakku ñu simi malaanu kirlaayu seen naataango Ousmane Sonko, bu ñu leen joxul luy firndeel ne jëfu Sonko war na ñu yóbbu ko ci yoon, comme par exemple sakku ak joteeg ndaw si ci lu feeñ. Ñu simee malaanu kirlaay yu Ousmane Sonko, nañ xam ne gàllu nañ ko ak te loolu bakkaar la, ndax li ci dëggu amul, ndax dafa mel ni mbir mi ci waxu tuumaal donc la tolloogum. Te gis nañ ne tuuma bu àndul ak justification concrète table Assemblée nationale dëgg mënul nekk lu yoon maye muy waral ñu simi malaanu kirlaayu honorable député, ndax décision ñiy dogal ci turu askan bi muy député yi sérieux la war a àndal. Te pour man fi mu ne nii, tant que justification yu amul.
Yi amagul ci mbir mi ba ñu war a simmi malaanu kiirlaayu député. Jërëjëf.
Ok, kon ñu xaar keneen, Pape Lay, bitim réew, 33 841 22 33, ñaari ponk yooyu la ñu jukki. Ñu jël beneen auditeur ci ligne bi. Allo, allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw.
Oh, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Moom Adama, ñu ngi ziare.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Yaa man la Gassama.
Gassama, waaw.
Waaw, léegi man de li ma xam, Adama, ci ba tey ci man problème mu ay jullit lañu. Mbir su amee, tubaab yi bu ñu leen topp ñoom ci seen charte yi ñuy bëgg a gëmloo. Mooy député, mooy assemblée nationale. Ñun am nañu député, am nañu assemblée nationale, ñu ñu représenté, ñu gën a doon li ñu soxla ñun jullit yi. Élimaan yi ñu nga fa, chef de quartier ñu nga fa, suñu kilifa diine yi ñu nga fa. Tant que ñu ngi dox doxin bii ñuy dox ay assemblée nationale di régler ñun suñu situation comme defuñu pays islamique, toujours ci jafe-jafe yi la ñuy indi. Te fitna nañu ñaan ñu ñëpp li ko buñ ko yee, jàmm ci la lépp xej. Li may ñaan Sonko, am na ñoo xamante ni tey ci kilifa yi diine suñ taxawee ci kanam wax ko dina nangu. Bàjjanu gox yi, ndaw si am ñaan ñu mu délégué, politiciens yi am kenn ku ñu délégué. Moom Ousmane Sonko am na sëriñam yoo xamante ni tey suñ waxee ñu xool mbir mi nuñ ko mën a lijjantee ci l'islam, ci sutura, ñu ni ñuy lijjantee suñuy sëy ak suñuy leneen. Tant que ñu ngi wéy ci situation tubaab yi, ay ensemble ay yooyu, ci féew yooyu la ñuy indi, te yal nañ ci yàlla musal. Système tubaab dafa baaxul. Nañu dellu ci suñuy cosaan, suñu maam yi, lu mbir doon am ñu jóg sol dal lijjanti ko, woo ay kilifa diine ñu représenté ndaw si. Sonko mii am na ñoo xamante ni tey suñ ko waxoon ñëwul dina ñëw, ñu teg ko ci l'islam, lijjanti ko, gas ko suul. Sonko mii continuer politique am, ndaw si continuer dundam, ñu gas mbir mi ñu suul ko. Ci noonu lañ ko mën a lijjantee te ñu bañ a yee fitna. Yàlla na suñu borom lii di fitna mu téel ñu ko. Dañoo am lu ñu tal ci mbas mi, xool nañ ci génne di ñu ngi ñaan guddeeg bëccëg, di julli di ñaan. Loolu la ñu war a tal. Jàmm ak xewal lañ soxla ci suñu borom, yàlla nañu ko defal ci suñu réew moom, jàmm ak xewal.
Waaw, nga kon ñu daal di jël keneen kon, Pape Laye, ba tey ci ligne bi, ñu woy ci wax sa xalaat bi, 88 628 98 98. Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, asalaamaaleykum Adama, man la Souleymane, na ngeen def?
Waaw Souleymane, ñu ngi fi.
Alhamdulilah. Waaw, bëggoon wax ci débat bi rek. Donc bon, commencé ci affaire Sonko bi. Donc bi dafa commencé leer. D'ailleurs démb boo déggee madame Aïda Mbodj bu mu génnee wax na waxu benn SMS mi nga xam ne benn avocat moo ko envoyé di wax bon, on va le salir, on va le traîner dans la boue, mais bon voilà, enfin bref, yooyu dafa ñaaw quoi. Et puis d'ailleurs bâtonnier de l'ordre des avocats là, vraiment dafa war a régler discipline bi au niveau de l'ordre quoi, parce que yenn avocats yi, yenn xeetu avocats yi moom vraiment bon, lu ñu def rafetul quoi, voilà. Ils ne font que mettre du feu, tu vois. Donc yenn yi rafetul quoi. Léegi affaire yi la ne la quoi, bu fekkee Macky Sall taxul ci affaire bi, moom en tant que président de la République, il a tous les moyens pour déclencher benn enquête interne ci suuf, xam ñan ñoo def complot bi, ñi ko def mu jàppale leen, sanctionné leen, door leen, génne leen parti bi. Loolu mooy yoon quoi, parce que lii li yëpp di am dafay ñaawal gouvernance am, parce que c'est des valeurs, c'est les valeurs morales qui sont mises à terre. Genre complot yi vraiment musul am Sénégal. On a vu tous les types de complot, mais complot bi nga xam ne dañ lay piéger pour nga sëy ak benn jigéen, des trucs comme ça, mais dafa ñaaw. Yëpp day ñaawal sa gouvernance. Il n'a pas intérêt à ce que les choses s'enveniment. Maintenant bu fekkee nag moom daf ci tax rip, ah ben dans ce cas il ne fera rien. Et dans ce cas ñi ngi Sénégal yi dañuy continuer di am ñaaw njort quoi. Moom mi ngi nekk deuxième mandat am, il a intérêt à ce que les choses se terminent dans le calme, mu dem yoonam. Mooy vraiment loolu mooy li baax ci moom. Mais bu fekkee nag dafa nga continuer affaire yi saleté yi di am ci gouvernance am, vraiment dina ñaaw trop. Sa sortie sera vraiment très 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 pas très jolie quoi, voilà, pour dire simplement les choses. Donc voilà, affaire bi mi ngi ci loxoom, ah. C'est entre ses mains moom Macky Sall. Voilà, moo mën calmer situation bi, mais bu deful dara, ben les choses vont s'envenimer. Et c'est pas de son intérêt vraiment.
D'accord Pape Laye, kon ñu xaar keneen bu waxtu wi desee ñu jël ko ci jotaay wax sa xalaat bi. Am na keneen? Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Adama Ndione, Gora Baye Fall Kër Sega di wootee Diourbel.
Gora, waaw, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay di ñaan ci ndox wala dëgg Sarr Baye Daal Diop, sëñ Isma Seck ci njàngum Ndiaga.
Waaw, li may jëkkee rek mooy ñu ñaan mbas mi jeex ak jàmm rek. Oustaz Adama.
Waaw.
Mbas mi yàlla na ko fi yàlla jeexal, jëlee ko fi ak jàmm. Mel na ne nag du gaaw, waaye nag na ñëpp dellu ci yàlla rek. Mbir daal bu ko yàlla wàccee nga di ko askanale doomu aadama wala nga koy askanale leneen, lu ci am rek yow. Waaw, lu ci am rek yow. Kon nañu fas yéene fegu comme garab amut moom, fegu rek moo fii sës. Ñàkk nag mooy fegu, ci fegu ci xeetu fàgguteef yooyu la bokk fegu. Waaw, xeetu tëj yeeg yooyu nag luñ ci mën a wàññi rek moo gën, ndax jàpp naa ne jël ay masque di ko takk tey raxas te ñu fexe ñàkk yi yaatu mooy gën a nekk solution, ndax dëkk bi métti na métti goo xam ni tëju moom bu dee nekk solution li muy gaañ ci économie ci askan wi wala état bi mooy ëpp. Kon loolu maa ngi koy bàyyi loo xel ni affaire Ousmane Sonko nag, gàcce dëgg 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 ci Sénégal mooy ñu ñàkk koo siise. Gàcce dëgg dëgg ci Sénégal mooy ñu ñàkk koo siise. C'est parce que dañ koo pelente, c'est parce que dañ ko taxal ci menn mbir mu taxaw ni defuma, au lieu kon mu dem lay ji fa ñu ca layukaay ba, mu taxaw ni da koy laye ci mbedd mi ak di sensibiliser askan wi. Mais alal jàmbur yi ñu fi yàq ça waruñu koo perte, dañ ko war a topp ba mu jeex. Ñi ci yàq ak menace de mort yi ñuy def doomu aadama yeeg journaliste yi, bàyyiwuñu benn rajo, bàyyiwuñu benn site, fu ne ñu lay menace di def ay menace de mort, ñu occupé réseaux sociaux yi bañ bi ñëw nañoo ñoom dañoo ubbi seen rek pour occupé réseaux sociaux yi, occupé WhatsApp yi di menacer nit ñi, di jéem a créer. Mënuñoo taal réew mi, mënuñu ko, dañ cee tuuti, dañ cee ndaw trop, mënuñu ko. Te état bi dafa am borom, réew mi dafa am kilifa, nekkuñu ci ay élection. Loolu la ñu war a xam, ci liggéey lañ nekk ak moytu mbas mi. Wasalaam.
Pape Lay, wàllu levée immunité parlementaire, démission gu yenn ci député ku jéggi ak ñàkk teew Ousmane Sonko commission ad hoc bi, renvoi ba jëm ca plénière. Allo, salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah taala barakatu. Asalaamaaleykum, sëñ Adama Ndione. Ñu ngi siyaare Babacar Ba, Amérique du Nord, wala membre One Million March of America. Daa bëggoon a joxe sama xalaat. Waaw, ñu ngi nuyu seen waa Sud FM yëpp.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Jël la nuyu bi ñu jël ci président groupe bi. Waaw, di joxe sama kii rek. Waaw, di wan président Macky Sall ne ko Sénégalais yi bañuñ la. Waaw, ndax jël nañ ñaari mandat teg ci loxo, teg ci seen bopp, teg ko ci bopp réew mi ñaari yoon. Fal ko yëkkati 9 milliards caisse noire jox ko muy mos di mosle. Kon nag wàccoo nañu ak moom. Li mu war a def nag mooy wàccoo ak ñun. Bañuñu ko nag, waaye politique am lañ seexlu. Ndax adversaire boo jàkkaar lool faagaagal ko, lool moom li gën a naqari nit ñi lool ci la bokk, waaye kenn bañu ko. Waaw, bu changé doxalin nag, nit ñi ñëpp dinañ changé doxalin. Ah, ma wax itam ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, nit ñi ñoo ko bëggal sa bopp, seen bopp. Ndax Ousmane Sonko, man nag faruma ci kenn waaye bu wote jotee man xam naa fa may wote ji, waaye faruma kenn. Dëgg rek laay li ma soxal rek laay wax aussi. So Ousmane Sonko, man maa jël sama téléphone woo ko, ndax discours am bu ma dégg, liggéey na 15 at ci domaine national, nekk xale bu ndaw, bàyyi fa état faayal la, dàq la, benn defo amoo ko fa. Kon ku juba ngi noonu, kuy wër ku jub, ku juba ngi noonu. Ñuy ñaan président Macky Sall, décision bi ñuy jël ni nañ si dellu ginnaaw, parce que kat ku yàlla defar moom mu ne su ko daanal ko du yomb daal. Waaw, nañ dellu ginnaaw si décision bi ñu jël nii bala ñuy gën a yëngal réew mi. Adduna bi yépp ak nag teg bët nag. Waaw, luñ si mën a lu mu si mën a xëpp ndox mu sedd daal na ko si def, affaire bi yem fa. Sonko tam jéggal ñëpp, bañ a topp ñëpp. Wasalaam.
Ok, ñu daal di xaar keneen, xëy na ku mujj, waxtu waa ngi waaj a dab, ñu jël ko ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum.
Oustaz Adama Ndione, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay di la delloo si.
Maa ngi nuyu waa Sud FM yëpp.
Waaw.
Di njëkkee nag ci mbas mi rek, Adama, mbas mi moom. Adama, mbas mi li muy faagaagal bëri na lool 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 lool. Lii góor a Baay Faal wax, li ñu ñaan daal, jàpp ba seet julli ji, ñaan yàlla mi nga xam ne moo mën lépp, kenn mënul dara ku dul moom, kun fa yàkkun borom baar mi, mbas mi mu jëleel nu ko fi. Parce que mbas mi daaneel na économie réew mi. Kenn dematut, kenn dikkatut, kenn jaayatut, kenn jëndatut. Da ngay xëy toog sa place ba ngoon jot, doo jaay 5000 wala 4000 yu mat.
Waxuma la dara, mais couvre-feu bi moom moo gën a, Adama, moo gën a baare nit ñi. Dama koy wax ni jigéen ñi nga xam ne ñii dañuy jaay ay laax ki cere, borom restaurant yi, borom fast food yi, ñi liggéey guddee, taximaan yi. Ñi ngi dund loo xam ne, Adama, metti na lool lool lool. Bu nu munta bàyyi yoon wi, nanu yokk ba 11 heures, Adama. Beneen bi ci def, Adji Sarr daal, damaa yërëm Adji Sarr. Ndax Adji Sarr daal moom daa mel ne lawbe da koo yett rek sànni ko. Ndax Adji Sarr daal moomu kenn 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 toppatoowu ko. Loolu ga sama wax nag, affaire bi man moom laa wax, mënoon naa jeex buy yàgg. Comme ci Sonko jullit la, mu jàpp ba set wecc, sol yéreem yu baax. Ah, bàjjani gox ñëw toog, ay jàngkati alxuraan yu mag toog, mu génne kaamiram, yëkkati loxoom dóor. Mais kii musuma séq ak moom dara. Bu ko waatee te set te sell, addina bépp di ko gis. Su leeree bala ñoo taxaw 2 weer la, yàlla dana leeral lépp. Mais nag comme moom daana dem ca salon ba te xale baa ko doon maase. Moom nag kenn mënut a miim, man de yàlla rek laa seedeel. Néew ma moo def, néew mu defuma. Waaye lii daal moom war nañ koo leeral ba mu leer, ndax Adji Sarr kat ci réew mi la dëkk, law ba yëttu ko, gaalu Mali, gaalu jóge Mauritanie jéggi fleuve Sénégal wàccewu fa, doomi jàmbur la. 20 at dong la am, ko am 50 at lu la ko am 20 at di maasal. Waaye nit ñi nan wax réalité nag. Merci.
Ok Pape Lay, kon ñu daal di ko fi yemale, waxtu wi dab nañu. Jéggalu ci ñuy desoon ci ligne bi, jaajëfal ñi woote, di leen daje kàttanu suñu borom yeneen jotaayu wax sa xalaat ci kanam tuuti. Aji Aïssatou Gueye Ba dina dikk ci xibaar yi ci yaatal ci kàllaamay tubaab. Jaajëfal bu baax Pape Lay Dieye mi ñu àndaloon ci sottandikukaay bi. Muccug biti ak jàmmu biir, gudd fan ak wér-wér la am ak man ak fekkeek tal, yàlla nañ ko yàlla defal. Jërë ngeen.